Dikkati naa ku nekk sama nin ci réew mi. Tribune yéen kaay ne ma xam nga lan mooy mën na nguuru président Macky Sall, moom moo di ay scandale. Yéen kaay bi dee média bi naan man te scandale yi du tuut, ay milliards la ñuy daal di waxtaanee. Tribune naan man xoolal ma Hadjibou Soumaré lam leen di jiiñ, nee na 8 milliards ci suñuy koppar la ñu daal di jël roñ-roñeeg moom jébbal Marine Le Pen. Ku ko def? Hadjibou naan président Macky Sall. Vox Populi naan man Cheikh Hadjibou Soumaré kay la ñu jëfante ci biir salon yi, moom la génnee ni daraas ne sénégalais yi xool leen. Nee na nag dafa bëgg rassurer sénégalais yi. L'Observateur naan man polémique bi juddu na, 7 milliards yoo xam ni jébbal nañ ko Marine Le Pen. Tribune yéene kaay naan ko déet, bul wàññi, 8 milliards la. L'Obs naan man ak num ca mënti toll, moom Cheikh Hadjibou Soumaré nee na moom président Macky Sall moo jébbal koppar gii Marine Le Pen. Walf Quotidien naan man 8 milliards day ma ngay gëlëm loo di bili mbaane saa si tembe nag sénégalais yi, ndax Hadjibou Soumaré nee na président Macky Sall moo ko jébbal Marine Le Pen. Bés bi Le Jour naan man moom Hadjibou day ma ngay dal ci kaw président Macky Sall, naan kon daanaka 8 milliards moom nga jébbal Marine Le Pen. Tribune naan kon Cheikh Hadjibou Soumaré da ko booleeg ay laaj yoo xam ne daf ko jébbal président Macky Sall, naan kon ba ca njëkk lemal sa baaraam ma laaj la yow koor Marème Faye Sall, ndax dangaa jébbal xaalis benn personnalité politique? Bu dee dëgg la, leeral ma ndax 12 millions ci xaalisu euro la, boo ko weccee ko ci CFA mu toll ci daanaka 8 milliards, bàyyee ko ci réew moo xam ni Sénégal la, réew mu ñu ne dafa ndóol lool boole ko bari bor, nga jébbal ko koo xam ne dafa am een bu metti metti ci nga xam ne dañoo yor der bu ñuul, jébbal ko koo xam ne partem bi ci xas nit ku ñuul taqal der bi, loolee moo ko may tay riir gi mu am. Ñaareel bi laaj, Cheikh Hadjibou Soumaré naan président Macky Sall bankal sa baaraam, ndax da nga ko jébbal ca ba ngeen dajee note boo xam ne am na sab soo. Ñetteel bi laaj, Cheikh Hadjibou Soumaré naan président Macky Sall dama lay laaj, bu dee laaj yii ma samp daal dinay am, ba nga koy def ndax robu président Sénégal nga sol wala it bu chef de parti? Bu dee bu chef de parti bi it ma laaj la beneen, xaalisu kan nga maye? Ñeenteel bi laaj nag di bi am solo mooy ndax yow président Macky Sall saa si tembe da nga nar a dàq élection présidentielle yi, ndax nag for naa ci weewu béy ne loolee nga nar. Tribune yéen kaay naan ko bul dem, scandalu milliards yi du fi yem, ndax 98 milliards ci ministère des transports ba tey kenn leeralagu ko. Bougane Gueye Dany joxoñ na leen fi yàggul dara ci scandale boo xam ne 98 milliards la ñu lebbi ko bitim réew ngir ab projet, te ba nii France daal di xideem, xaalis baa ngi ca compte ya, ministère des finances yëgul ci nul cin fuqul bënul. Bougane naan leen ana yax, te ba tey cin laa ngay bax yax génnul. Biram Fay ci bés bi Le Jour naan Cheikh Hadjibou Soumaré ku la bàyyi Marine Le Pen day président Macky Sall cib téere la yem ak moom, mayu ko benn ak dërëm. Saa si tembe nag da nga bëgg a dekki waat ci langue politique gi, duñ la ko nangul. Vox Populi naan maan moom Biram Fay ma ngay xam le ni taxawaay Cheikh Hadjibou Soumaré bii rafetul ci koo xam ne ab premier ministre nga woon sam réew. Tribune yéen kaay ne ko waaye scandale yaa ngi bëgg bari de. Professeur Mody Gadiaga ci troisième mandat bi mel ni ku naan ñoon gisagu leen dara, ndax président Macky Sall bés bu ko sampee dan naan kon waaw góor Sall ngaari lam tooro bur géde, sab candidature mën na jàll, doxalal, conseil baa koy validé ba mu neex. Vox Populi naan kon bu ñu fàtte de weeru mars gii émeute yi nu jóge woon, njabootu victime daal dinañuy porter plainte CEDEAO. Tribune yéene kaay sampub laaj ndax CEDEAO ci boppam mënal na lu bari président Macky Sall, ndax xam ngeen ni loi bu parrainage bi saa bu ñu xëyee di ko ñaxtoog di ko yuuxu, président Macky Sall téye fa mu téye di ca jaare di nag ay opposant. Ñoom juge yu CEDEAO dem nañ ba condamné nguurug Sénégal ne ko lii nga teg ci ndoddu politicien du dëgg du yoon, ay citoyen lan yoo xam ne am nañu droit samp seenu ndënd te génn nag gàllankoor warul leen ko andi. Waaye parrainage baa ngi nekk ndëgg sërëx, ñu cay nag di ca segg ñoo xam ne mën nañu bokk mënuñu bokk, ñu naan ab violation la caxat-caxatee charte africaine bu démocratie, te loi boobee boobaak léegi kenn mënu koo supprimer ci réew mi, jëlee ko fi tëtic. Laaj ba mooy président Macky Sall lu mu bokk ak parrainage ak lan la bëggal ña nga xam ne dañuy samp seeni ndënd. 24 heures yéene kaay naan leen xool leen te bu ngeen xippee xool te di ngeen gis, ndax nag candidature yi bari nañ lool, ndax yépp daañu jàll? Loolee mooy laaj bi. Ousseynou Ly daal di xam le ni bu ñu seetaanee ba seen mbébétu nag projet bii daal di sut suñu détermination ci sàmm ko, aar ko, fexe ba mu nekk dëgg, xam leen ni war ngeen génération yi nga xam ne ñooy ñëw te duñ ñu ko mës a baal. Le Peuple yéene kaay naan kon en tout cas seen njiit ci projet boobee Ahmed Khalifa Niass ma ngay saax-saaxee Ousmane Sonko di ko yekk keteme. Moom Ahmed Khalifa Niass naan Ousmane Sonko day fowe diine ji, te loo ci mënti dégg diine ji du fawukaay. Le Peuple naan propagande politique bi ma nga dem ca biir l'école yi, benn enseignant bu jege Pastef ña ngi ko daal di tuumaal. 24 heures yéene kaay.
Ne en tout cas Ousseynou Ly nee na naj gun leen manti najit du tere détermination sàmm projet bii ñu am ko. Yéene kaay bi naan kon dafa mel ni du ngeen xool yéer leen waa Benno Bokk Yaakaar, ñoom mi détermination bi ñu am ngir daal di fopp seenug mentor, daal di ko yëkki ba ca kaw, jébbal ko ñetteel bi mandat. Bés bi le jour naan kon bul sori aji mber gan kanute ma nga naan président Macky Sall génnal Yewwi Askan Wi, xamal leen ni nag yow candidat nga. 24 heures yéene kaay ne la ma wax rek de, yéene bu gaa yi am ci ne duñu nangu kenn saa saaxee seeni mbir, yéene boobee la boor bee it am ci ne ñoom seen candidat day jàll ci nii baa ci naa. 24 heures yéene kaay ne xanaa ñu dundee yaakaar rek, yaakaar ni nag lépp lu mën ci am intérêt réewum Sénégal dina taxaw ca kaw, yaakaar ne ëllëgu Sénégal duñ ko saax saaxee dëgg tee ko, yaakaar ne daañu gisaat Sénégal nation boo xam ne dafa gëm boppam, gëmit ëllëgëm. Politiciens yi la ñuy waxal. Yéene kaay bi naan leen redressez-vous, xam leen lees waxul, bàyyi leen Sénégal gi nga xam ni moom ngeen di jël di ko fowee, askan wi ngeen di jël di leen tëñ-tëñee, ñu tiit lool ci réew mi te kenn defu ko na ku dul politiciens yi nga xam ne seeni intérêt bopp moo leen tax a jóg. Yéene kaay bi naan leen ndànk, réew mi du fowukaay, fowee leen leneen. L'Enquête quotidien en tout cas politique day li ciy bàyyeekoo jaaxal nañu lool. Moom Sall ngaari lam tooro day toogatul, ma nga ci ay tournée économique. Sall jàpp ne formule googee da koy may ndam gannaaw nërmeeloom ci élection législative yi. Moom président Macky Sall dafi tournée ngir jàpp ne nag mën naa duggaat ci xoluk sénégalais yi. Laaj ba samp mooy ngir lan ak ci ban élection la koy daal di nattee. Professeur Mody Gadiaga naan xanaa déggoo, ñetteel bi mandat laa ne la président Macky Sall bés bu ko sampee dan naan kon baax na demal. Tribune naan man xanaa doo xool ca Fatick ña ngay sol seen dàll ngir bind ndaw yi nag nu mu gën a bëree ci liste électorale bi. Directeur bu artisanat Bamba Sarr di rassurer Abdoulaye Bibi Baldé naan kon ña ngay massifier parti bi te ñu ngi def kéemtalaay kàttan ngir unité Benno Bokk Yaakaar ci diwaanu Fatick. Bamba Sarr naan kon responsable yaa ngi mobiliser, ñi ngi joxante loxo ngir xeexal président de la République, ñi ngi jege askan wi nag lépp ngir président Macky Sall. Lii lépp nag ndax lan? Professeur Mody Gadiaga naan xanaa doo xool, troisième mandat laa ni la président Macky Sall candidature am bii dañu koy jël. Le Soleil yéene kaay ne en tout cas ma ngay dékku ay ñaan moom président Macky Sall. Xalif bu Médina Gounass moo ne ko demal, Yàlla jàppale la nga mottali say yéene. I quotidien naan man booba soxnay Parti démocratique sénégalais ak Mimi Touré ngay xëccante musóor, ña ngay yàkkante ketembe. Soxnay maître Abdoulaye Wade naan kon Mimi Touré luy problème bi? Président Macky Sall nga àndaloon doxal ca moom, amunu satan doo nitu opposition. L'exclusive yéene kaay jox kàddu Aminata Lô Dieng moom njiital appel 3J naan loo ci mënti dégg ci langu politique gi jàmm daal moo fi war a am. Gannaaw tur rek nga xam ni ma nga ci département bu Guédiawaye, ci Kër Massar ak yeneen gox ci banlieue bu Ndakaaru, moom Aminata Lô Dieng di woo acteur politique yi, rawatina soxna yi, ci jàmm ci arène politique bi, xamal leen ni nag ne lu dul jàmm jàmm ko gën, waaye nañu fexe ba réew mi am jàmm. Sud Quotidien naan man en tout cas sénégalais yi seenu yaakaar saa si tembe mi ngi ci gaz bi ak pétrole bi. Tribune yéene kaay ne ko en tout cas yaakaar waa Médina Gounass tasul, ndax ASER daal dina fay jox courant 80 yi dëkk dëkkaat, 40 yeneen ñu daal di leen di ciblé gannaaw bëgg-bëggu président de la République 2014 ak tey. Baba Diallo njiit la naan fii ak 2025 dëkk ya nekk ca diwaanu Kolda ñëppay am courant. Le gouvernement bi woote ci justice sociale ak équité territoriale, ña ngi koy matale ci wàllu courant bi te léegi saay mu nekkub réalité ca diwaanu Kolda googee. Tribune yéene kaay naan maan 800 ci doomu Sénégal répertorié nañ leen ca diwaanu Tunisie, nit yu ñuul yu bari ñu daal di leen di évacuer seenug réew. Aïssata Tall Sall naan sénégalais yi ku fa mbir jaaxal dawal ci ambassade bi. Tribune Sport naan maan daanelal ma xamal la ni benn combat ñaari nërmeelu ci benn guddi. Niki démb arbitre bi daal dinay jox ndam rëg-rëg, waaye ndam luy gaaw a jeex la. Yéene kaay bi naan man kat appui yu leer la rëg-rëg def. Sa Thiès ne dana defub recours te bu ko defee dëgg dëgg ndam li bàyyeekoo ci rëg-rëg dellusiwaat ci loxoom. Ndam lu gàtt fan waaye ak lu mën a am mbokk yi ñuy ñaan jàmm te yéen.
Bii nga xam mooy commune du Tëngéej Rufisque Ouest, te ñu dëkk quartier yooyu nekk ci biir commune boobu, benn lycée amu fi. Tëngéej ñetti lycée moo fi am, waaye ñetti lycée yépp benn nekkul ci commune Rufisque Ouest. Yeewoo ci doomu aadama ci Rufisque Ouest dafa jéggi dayoo.
Ñu taxawal benn comité de pilotage boo xamante ne mi ngi lëkkale personnes ressources yu fekk baax foofee ca Jokkul ak quartier yi leen wër, bokk nag ci commune bu Rufisque Ouest.
Xam ne yi fa lañ ko transféré ci lycée boobu pour utal ko fu mu nekk fii ci Tëngéej ci lycée yi fi nekk, waaye fuñ fu jéem rek ñu tëj bunt yi, tëj palanteer, nañu amu fi place. Ña ko wax nag soxor taxu ñu wax ko, lycée yi fi nekk ñoo fees dell dell ba kenn xajatu si. Muy ku am BFM si tund wi ñu mën laa dugal foo xam ne di nga mën a doxal sa tànk nga dem jàng fa njàng mu mucc ayib. Loolu dafay aar si lu bari.
Ak juróom-ñetti école élémentaire ak ñaari CM di daara yu dugg dóomi yi, l'école privée yi dem ba ëpp lool école publique ya sanc nag ak lycée public foofee ci commune bu Rufisque Ouest nekk lu jàmp ci askan yi.
Cheikh Oumar Thierno Bachir Tall taaw la ci xalif général bu njabootuk Omarien, nee na tiit na nag fi ñu toll nii ci arène politique geex fitna ga fii xeeñ. Faw nag ñu bàyyi xel bu baax dellu si ëllëg njàngalem ëllëg sunu mag ñi, maanaam gu démb gi, njàngalem démb gi si sunu mag ñi. Kon nag nañ ci bàyyi xel bu baax, lu ko mooy rek li di xeeñ daal neexul benn yoon. Cheikh Omar Thierno Bachir Tall yëkkati yooyu la kaddu ci ñaareelu édition ziara tàkkusaanu Cheikh Omar Bachir Tall. Sa Richard Toll ay kàddoom ñu teewlu ko Babacar Niang.
Politiciens yi ñu ngi commencé yàq réew mi. Ngeen baal ma àq nag, yéen ay politiciens, waaye politiciens yi ñu ngi yàq réew mi. Ñeme wax dëgg wala ñàkk wax dëgg, wala ku ñu defal sa poos ba mu fees nga ragal a wax. Lii ma gis ci réew mi muy dox fii ak changé wul, duñu nekk ci jàmm. Ndax politique bu dul jeex, guddeeg bëccëg politique la, te politique bu salte. Man politique li ma ci xamoon mooy ñi noonu Senghor doon def ak ñeneen politique. Mën nañ politique, waaye suñu gisantee ñu jàppante tàppante, kenn ku ca nekk am na loo soxla. Waaye politique boo xamante ne ay defante lu ñaaw, kilifa bu ci ragalul Yàlla nga tarxiis, wala ku ñu feesal sa poos nga wax loo xamante ne ëllëg ci biir dina yàq sa der.
Mu ngoog sunu xalif diine yi de, ñoom fu mu nekk ñu ngi dox li leen war, maanaam woote ak jàmm.
Ñu ngi def seen rôle, ñu ngi def seen rôle parce que quand même ku ci nekk ak sa mbooloo, ku ci nekk ak sa mbootaay. Sénégal gi yëpp, ñun ñëpp nag ñun ñoo ko bokk. Ñoom ci seen bopp am rôle boo xam ne ñu ngi koy jouer pleinement, parce que depuis longtemps ñu ngi dégg kilifa diine, surtout ci situation bi ñu toll, tension bi xaw a yéeg ci réew mi. Ñoom ñu ngi wax di artu, ñu ngi wax di artu, parce que réew mi tey jii bu salfaañoo ñun ñëppay ñàkk. Li fi ne nañ ko préserver, préserver xol yi, muy ci wàllu l'islam, muy ci wàllu catholique, chrétien, ku nekk a ngi wax. Léegi nag des nag ñoom ñi nga xam ne ñoom la ñuy waxal, rawatina les acteurs politiques, ñoom ñu comprendre message bi, décortiquer ko, ñu xam bu baax a baax, parce que week-end bi yëpp daanaka depuis jeudi, vendredi, il y a plein d'événements religieux yoo xam ne dégg nañ ci kàddu kilifa yi. Na ngir Yàlla nañ leen déglu, dégg leen, parce que dégg-dégg bi tam am na solo.
Lu am solo.
Est-ce que message boobu tey jii ñoom pare nañu pour ànd ci? Est-ce que pare nañu également pour def leneen? Mais nag pour man dafa des léegi nag ci citoyens yi, rawatina ñun ñi nga xam ne politique guñu, defuñu dara, dañuy xaar élection jot nga dem def lu li la soob. Donc discours boobu tey jii, je pense que ñun ñi lañ ko gën a adressé. Xëy na way politique yi ñoom, li may faral di wax, bëriwuñu, bëriwuñu, il ne faut même pas 1% de la population sénégalaise, mais bëgg a jël réew mi en otage pour lan? Donc kilifa diine yi, ngir Yàlla, bu dee wekk nañ leen, nañ leen jox cër, dégg leen, déglu kàddu yi nga xam ne moom la ñu wax te ñu jëfee li nga xam ne moom la ñuy digal. Defe naa bu ñu ko defee, c'est dans l'intérêt de tout le pays te ñun ñëpp ciy gagné.
Mamadou Fofana, autopont bu Cambérène ubbi nañu ko léeg depuis samedi, juróom-benneelu autopont bu nga xam ne njiitu réew mi jot bokk na ci bilangam, liggéey nañu ko fii ci diwaanu Ndakaaru. Autopont boobee nag ñu ngi door liggéey ba 2022 janvier, dina yombal dem beex dikk bi ci route nationale bi. Ndeye Awa Diop moo yor wàllum projet bu division ART, agence des travaux de gestion des routes. Ay kàddoom ñu teewlu ko.
Autopont bi dina permettre ñu gën a mën a yombal dem ak dikk bi ci national une bi. Tamit dina permettre nga xamante ni autoroute de sortie bretelle bi amoon ci autoroute A1 bi, conflit bi ñu amoon entre ñi nekkoon ci suuf rond point bi ak ñiy génn, ñu réglé na boobu. Donc tey jii ñiy jaar ci kaw autopont bi dinañ gis ni que trafic bi dina wàññeeku bu baax par rapport ak lu ñu doon dund. En plus, comme mettoon nañ en place ouvrage Lobat Fall ba pare, donc day gën a fluidifier rek national une bi.
Donc c'est une durée de vie de 100 ans.
Waaw, autopont bi nag mën naa dund 100 at bu ñu respecté li nga xam ne moom mooy entretien bi ci war, te nag entretien bu woyof la. Te bi ñuy liggéey, fexe nañu ba def li ñu naan transfert de compétence, ndax ñu ngi doon liggéey ak suñuy mbokk sénégalais yi, ndax mboolem préfabrication yi ñu ngi ko defee fii ci Diamniadio.
Préfabrication.
Mu nga comme pare ngeen si bu Cambérène nag bi, man maa koy commenter sama bopp. Rond point bu Tëngéej, ñun il faut ñu am photo pont. Pare ngeen fii, prochaine étape bi na nekk rond point bu Tëngéej, parce que ñëpp jàmbat nañu ko. Rond point foofu metti na lool.
C'est vrai, foofu dafa am conflit.
bu dul autopont C'est vrai. Donc nag nañu fa defal autopont wala ngeen ut fa solution, ndax nu mel noonu jaaduwul. Donc ñun waa Tëngéej, ni ñu bëggee lycée si commune bu Rufisque Ouest, noonu la ñu bëggee ci autopont bi. Foofu noonu nañu jox suñu wàll ci autopont yi. Ba pare démb nit ñu def wàcc, da ngay jël péage bi si guddi gi, bu amul kenn ku lay indiqué ne tëj nañ bunt bi foofu. Boo wàccee ci péage bi, Nekk di tëj nañ foofu yëpp, da ngay obligé, da ngay wër dugg biir Mariste.
Tëj nañ foofu.
De man miinuma Mariste, damay wër a wër a wër a wër a wër a wër ba daanaka sama carburant foofu la jeexee.
Mu nekk yoon bu compliqué.
Donc loolu il faut ngeen di am ñoo xam da ngeen di teg juste boo jëlee péage bi rek, bu ñu naree wàcc foofu nga ne leen non, bu leen wàcc parce que tëj nañ foofu. Def leen tout droit. Donc loolu di leen ci bàyyi xel bu baax.
Incha Allah.
Jaajëf waay.
Sunu correspondant bi nekk Kolda mu ngi ñuy xamal ne hôpital régional ba ne liggéeykat yi dañoo bloqué buntu ba, parce que tout simplement dañuy réclamer directeur ba ñu jëlee ko foofu. Xëy na xibaar la boo xam ne dinañ ci dellu soit incha Allah.
Dinañ ci dikkaat ak Pape Kadiali Badji. Lu am solo, xibaar yi wér te wër fi ngeen koy am ci Sen TV en temps réel.
Waaw.
N'est-ce pas? Le sage de la maison. Mu ngoog, rédacteur en chef Simon Pierre Faye.
Jërëjëf Mambay. Waaw.
Kon nag
Non, nel Simon rek benn yoon, Simon.
rendez-vous bi matinal bi ëllëg lay doon de xibaar yi midi si 89.7.
Midi. Man midi ci kanam rajo bi, waaw.
Tout à l'heure le pertinent Mamadou Fofana ci tës 89.7.
Oui, très cher ami, waaw, ci kanam. Mais doo leen mën a félicitation yéen tamit.
Non, gagné woo parce que 4 appuis.
Ah mais gërë.
Non, wax nga dëgg, 4 appuis moom leer na.
Un combat,
Ñeneen ñi nee nañ leerul, en tout cas arbitre yi nee nañ 4 appuis bi leerul.
un combat deux chutes, un verdict polémique ah.
Faxat bi moom faxat bi moo leer.
Comme en tout cas tribune.
Waaye Simon tontu na la, nee na arbitre yee gisul.
Li ñëpp gis, ñoom rek ñoo gisul li ñëpp gis.
Ñoo gisul li ñëpp gis.
Waaw, arbitre yi doo nga gisul li ñëpp gis.
Ne 4 appuis de dama ragal ne làmmiñ bi rek laalul de, lépp laal.
Ah mais lamb la de, xam nga Simon yàgg naa dem lamb te arbitre sax des fois gars yi cumu leen.
Dana waar de.
Félicitation waa Guédiawaye, particulièrement Balla Gaye 2 mi indi rakk ji.
Waaw, félicité.
Loolu am na ci solo, surtout seen
Oui, quand même.
Reug Reug mooy waa Caaroy.
wayjur bu góor nekkatu fi, mu taxaw taxawaayu wayjur bu góor.
Waay. Voilà.
Boo nekkee taaw ci njaboot tamit loolu lay jëriñ.
Dëgg la.
Effectivement.
Waa Géejawaay ñoo fiix, moom mi ngi félicité te arbitre bi jox kenn ndam, doo xaar ba sa recours génn.
Félicitation waa école de lutte Balla Gaye ak Père Diaw. Voilà, Guédiawaye uni.
Jaajëf, ah jaajëf Mamadou Papa, jaajëf.
Bon, à tout à l'heure.
Ñu dala Pape Mante bu ci tàggat yaram. Jam si tiyax Dugar, Pape Mante bu maa ngi laa nuyu.
Maa ngi laa fay le grand-mère.
Ba lépp jàmm.
Tey moom grand-mère laay wax parce que ah nii la kay maire nag day taxaw goxam ah te du mën a jaxase ak waa Tëngéej.
Mais xanaa danga maa bëgg jaxase waa Tëngéej, waaye xam nañ ne chaque jour seeni doléance laa ne.
En tout cas bu ñu paree ci Tëngéej dañ jubalee Diamniadio rek ñun tamit zéro infrastructure.
Te si département bi la rek.
Département bi la de ñun tamit suñu gox bu bees boobu daal war nañ cee wax tamit ah.
Waaw, waa Tëngéej moom faw Tëngéej département bi yëpp nañ ci wax.
Ñoo créé ville ci biir ville. Ah parce que Diamniadio village nag tamit war na tamit suqali quoi.
Mu nekk contraste.
Ah bu mag sax bu rëy a rëy waaw.
Très bien. Loolu dinañ ci ñëwaat. Ñu waxtaane kon combat Sa Thiès Reug Reug, démb ñu amoon ko ci Sen TV, coow li bari na ci de.
Waaw, coow li bëri na comme na ko tribune sax tey fësale. En tout cas mu ngi noonu, un combat deux chutes, un verdict polémique. Ba tey moom la ñuy waxtaanee ci nag combat bu doxoon démb kon foofu ci arène nationale bi ci diggante kii di Sa Thiès ak Reug Reug. Ñu dippee ko nag drapeau ministre des sports Yankhoba Diattara. En tout cas ba tey fii Sa Thiès di contesté nag victoire am ci kaw kii di Reug Reug, ndaxte jàpp na ne daal ci nag seen accrochage bu njëkk kii di Reug Reug dafa def quatre appuis, waaye nag arbitre gisul loolu. Ñu debaat nag ci beneen accrochage bi ci la nag kon kii di Reug Reug daane Sa Thiès, te nag Reug Reug jàpp na ne moom trois appuis la def. En tout cas camp wu nag Sa Thiès ñoom ñu ngi annoncé ab recours ngir déposer ko foofu ci CNG. Loolu leen yoon may ci boobu le combat ngir nag tamit ñu mën a kase boobu le verdict ba ñu am gain de cause ngir lu soxal boobu le combat.
Benn combat, ñaari victoire, xamuñu nag ban lañ ciy validé. En tout cas pour le moment bu Reug Reug la ñu validé.
Waaw, pour le moment.
Kon nag victoire bi dafay Reug Reug gi fu mu nekk nii, dara leeragu ci.
Waaw.
Yàlla baax na. Demi-finale CAN U20, Sénégal Tunisie tey si 14h.
Waaw, tey ci 14h foofu ca Égypte mi dalal boobu les compétition ci stade nag bu canal bu Suez la ñuy amalee diggante Sénégal ak ñii di waa Tunisie. Gaynde Sénégal yi nag di xeex place ngir egg ca final ga. Gannaaw nag ba ñu atteindre benn seen objectif mooy qualifié ca Coupe du monde ga. Bu ñu sukkandikoo ca Malick Daf, lu ci des rek mooy def seen kéem kattan ba jàll ci kaw Tunisie mën a jël boobu le tournoi. En tout cas lu ci mënti am nag, Malick Daf jàpp na ne pour ñu jël ko faaw nag ñu gën a joxante loxo ci biir terrain bi, ànd ci discipline tactique. Ñu teewlee kàddoom.
Je pense que li nga xam ne loolu lañ doon ñaan Yàlla bi si njëkk, Yàlla defal nañu ko, mooy qualifié nañ Coupe du monde. Waaye def na beneen objectif, mooy gagner titre bi. Pour le moment on est concentré sur le match contre la Tunisie parce que amul mille solution, benn solution mooy am, dañoo bëgg gagner. Dañuy ñaan Sénégalais yëpp ñu ñaanal ñu jàppale ñu. Booy liggéey nañ ko, ils sont conscients, ils sont concentrés, xam nañu lu leen xaar. Ñun staff bi xam nañu lu ñuy xaar. En tout cas nous ferons tout notre maximum, def lépp lu nga xam ne moo ñu war pour essayer gagner match bi, incha Allahu taala, nga xam ne moo ñu yóbbu final, incha Allah.
Instant yi moom, alhamdulilah, réussir nañ suñ premier objectif bi mooy qualifié si Coupe du monde bi, mais beneen bi mooy kii jël trophée bi, incha Allah. Mais pour loolu faa ñuy Franchir ay étapes, mooy étape bi mooy Tunisie, incha Allah. Donc match Tunisie faa ñu préparé ko bu baax te jëlee ko au sérieux. Bien vrai que joué nañ ak ñoom ay deux matchs, mais match yëpp duñ niroo. Bi beneen contexte la, mooy match éliminatoire, te match éliminatoire amul beneen issue bu dul gagné rek, incha Allah. Te booy yaakaar naa ils sont conscients que match bi match, c'est un match à gagner, donc incha Allah on va être concentré pour gagner match bi. Bon.
Maître Augustin Senghor dem na seeti sunu gaynde yi.
Waaw, lépp rek ngir nag dooleel leen si seen jongante tey jile, seen diggante ak ñii di waa Tunisie. Am na yaakaar daal ne Sénégal war na nag mën a jàll ca ko Tunisie, gannaaw nag bañ amee taxawaay gu am solo ci bañ a dooree compétition beeg léegi. Ñu teewlu kàddu ko maître Augustin Senghor, président bu Fédération sénégalaise bu football.
Ci phase de groupe yi ak ci quart de finale yi dal na xel et mu nekk équipe boo xam ne vraiment xarañte bi mu won wane ci kanam, ci but yi ak ci milieu bi comme ci défense bi, dal na xel. Bokk nañ ci équipe yoo xam ne ñu ngi laal bant, encaissé guñu. Yàlla na continuer ba final et aussi efficacité bi ñu am ci kanam tam mu continuer, ñu continuer seen solidarité bi ñuy wane ci terrain à toute épreuve pour que Yàlla may ñu ñu am ndam. Gëm nañu ne war nañ ko mun def, mais surtout bu fekkee Yàlla may nañu ndam suba, ñu dem ci final bi, parce que léegi defe naa suñu bàkk rek mooy xanaa dem final pour gagner ko la. Donc te ñoom dinañu wéy ci li nga xam ne seen magu équipe A bi wane nañ ko, seen magu CHAN yi, coupe d'Afrique bi nga xam ne moom lañ jagleel équipe joueurs locaux yi, wane nañ ko ci weer bi la ñu génn. Ñoom ñoo ci topp nag U20 yi. Def naa buñ ko defee dañuy xalal yoon xëj na U17 yi nga xam ne ñu ngi tàggatu pour seen kan et peut-être aussi inspirer U23 yi nga xam ne ñoom tamit ci weer bi ñu nekk dinañu wàcc pour jéem a qualifier CAN U23 bii di ñëw fële ca Maroc au mois de juin juillet.
Augustin Senghor mi demoon nag seeti gaynde Sénégal yi muy Lionceaux yi ngir nag gën leen a ñaax seen diggante ak Tunisie. Kon ci kanam tuuti la 14h foofu ci stade bu canal bu Suez ca diwaanu Égypte. Beneen demi-finale bi nag dina dox ci diggante Gambie ak ñii di waa Nigéria, 17h la ca stade international bu Caire. Di fàttali ni kon Sénégal, Gambie, Nigéria ak Tunisie ñoo fa seen kon teewal Afrique ci Coupe du monde U20 ñu koy amal foofu ci Indonésie niki le 20 mai jàpp le 11 juin ci at mi ñu nekk.
Ñu waxtaanee football, Coupe de la Ligue, Jàmbaar dañu koy éliminé.
Waaw, Jàmbaar bi nga xam ne nag moo nekk le tenant du titre, démb nag la ko Stade de Mbour daan 2-1, gannaaw bañ demee nag ci prolongation ba. Teungueth FC kon tamit dafa éliminé ñii di waa US Ouakam 2-0. Même score la ñu nemmeeku ci diggante Walidane ak Dakar Sacré-Cœur. Casa Sports tamit daan ñii di waa Guédiawaye FC 2-1. AS Pikine moom dafa daanu ci kanamu ñii di waa Ndiambour bu Louga 3-1. Jamono bu Fatick moom, Port Autonome bu Dakar moo ko éliminé 4-3 ca teg dóor ya. 1-1 lañ defoon nag ca temps réglementaire ba. Kon Teungueth FC, Casa Sports, Stade de Mbour, Walidane, Port Autonome bu Ndakaaru, ni ko noonu Ndiambour bu Louga ñoo qualifié ca quart de finale soxol Coupe de la Ligue. Diggante nag ñii di waa Jaraaf ak Génération Foot, boobu la jongante amalaguñ ko. Li ko waral bokk na ci Génération Foot juróom-ñaari seen ay joueurs waxtu wi kon ñoo ngi foofu ci Égypte ngir nag lu soxal CAN U20 bi. Demba Diop moom ci diggante nag Mbour Petite Côte ak CNEPS Excellence bu Thiès, ku ci gañe rek la fas yéene laaleel. Kon Demba Diop day xaarandi kon Mbour Petite Côte ak CNEPS bi nga xam ne ba fii crise bu am foofu ca CNEPS moo tax amalaguñ ko. Mambay, kon li moo fi gënoon fës.